La.
Ah waaw.
Waaw, ma koy nuyu bu baax. Jabaru nang ko ba.
Waaw, na ko Bakayoko, suñu jabar ju baax.
Moom rek laa rusee nang ko, xam nga nang ko mooy sama ennemi préféré.
Ah non, nang ko kon de am nga ennemi bu baax nag.
Sama ennemi préféré.
Nang ko moom ku baax la.
Mais jabar ji dafa baax ba.
Ah waaw.
Mënuma ko wax dara lu ñaaw.
Moo koy préparé.
Moo ko loolu la moom, moo tax mënuma ko wax dara lu ñaaw. Looloo tax. Ay ca Tribune yéene kaay. Waaw, way leen di ma envoyé seen i message rek, samedi bi moom lu ma neex laa koy doxale.
Waaw.
Waaw. Ceer na ñu neex lañ koy defee.
Waaw.
Buur géwal la.
Dara dara ñaawul, dara aayut.
Dara aayut. Dara aayut. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéene kaay. 12 fan la def ci kaso bi. Tambacounda. Mu génn, laaj ma lu mu wax.
Waaw.
Jéggal naa leen.
Ndeysaan.
Parce que nag, biñ ko téye dégg nañ lu ne. Nee nañ moo def. Ñii ne moo forcé. Ñii ne outrage wala la noo koy waxee, outrance.
Outrance. Outrance mooy yokk xar mi karaw.
Waaw.
Waaw.
Ndekete yoo, ñañu yaakaaroon ne ñoo koy gën a dugal, ñoo ko setal.
Ndeysaan.
Mu ne àq la waaye jéggal naa leen ko.
Oui.
Li ci des nag mooy doxal.
Waaw.
Combat bi.
Tànku kanam bañ am tànku ginnaaw.
Amul tànki ginnaaw. La satisfaction des revendications du peuple sénégalais fatigué et déçu est le seul combat qui devrait mobiliser toutes les énergies. Fi mu nekk nii, nee na combat bi lenn rek la. Askanu Sénégal gi nga xam ne sott nañu, lott nañu, boole ci yaakaar gu tas. Ñii rek la ñu war a taxaw, te lii rek moo jaral booloo. Booloo dëgg. Fii la ñu ko soxlaa. Ci wetu askan wi.
Dëgg la.
Sonn nañu, lott nañu. Faw ñu taxaw leen te seen yaakaar tas na. Njiital Gëm Sa Bopp di sàkku ci nguur gi mu xoolaat bu baax condition de détention des prévenus. Ah kay. Nee na ñii caabi féeti ginnaaw nañu xool condition ba ñu fay nekke. Nañu waxante dëgg. Buñ la tëjee terew sa ak sa yelleef yaa ngeex moom ba léegi.
Waaw.
Kaso yóbbuwuñu la fa pour nga yàqu.
Déedéet.
Dañ la fa yóbbu pour jubbanti la.
Pour nga defaru ko.
Sànq Fabrice mu ngi koy wax, Sidiki Kaba. Def na fi liggéey bu am solo fii.
Waaw.
Man bi ñu inauguré boulangerie maa ngi fa woon.
Waaw.
Ak Amadou Laba Sall, defe naa sax moom moo yoroon côté communication, maa ngi koy fàttaliku, moom journaliste la woon fii. Boulangerie bi ña fay liggéeyee ñaan la mooy ñi caabi féete ginnaaw. Kon mën nga fa dugg nekk mandaar yi, booy génne génne sa métier.
Oui.
Loolooy kaso, dañ lay jubbanti.
Defar pour defar.
Waaye duggoo fa ngir yàqu. Am na ñoo xam ne bi ñu duggee kaso, bu ñu génne dañoo gën a yàqu. Ndax la ñu fa dund, wala lañ fa daj, wala lañ leen fa def, bu ñu génnoo lu bon loolu la ñuy génnaale.
Dëgg la.
Donc Bougane Gueye Dany nee na conditions yi ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaso yi nañu ko xoolaat.
Waaw.
Nanu ko xoolaat. Su weesoo kaso bi na mu feesee del del del, ñenn ñi paquetage dañ leen fay nekke, lu nekk xaj na ci. Mën nga fa dugg, erreur dugal la fa. Nga génne génnaale jikko joo xam ne ni daanaka baaxul ci biti. Donc condition yi nañu ko xoolaat. Ndax réinsertion bi tamit foofu la koy yombal. Am na nooy génnee nga duggaat ci askan wi, continuer si activité, dafay daal di yomb. Mais am na noo fay génnee rek, yow ci boppam yaay beddi sa bopp.
Ndeysaan.
Ndax la nga fa daj. Bougane Gueye Dany ne nañ ko xoolaat conditions yi ñi nga xam ne caabi def leen féete ginnaaw. Beneen coow daal di am. Waa Cheikh Tidiane Dièye ñi moom. Duñ ko lijjanti.
Cheikh Tidiane Dièye de.
Ah.
Léegi moom ñu de.
Ku moom xar mi nga bàyyi buum bi.
Buum bi rek waaye.
Birahim Seck da koo laaj rek.
Waaw.
Compliqué wul de. Dafa am benn projet bu grand transfert d'eau, GTE la ñu ko tuddee.
Oui.
Mu am nuñ ko doxalee. Birahim Seck interpellé Cheikh Tidiane Dièye. Nekk nag njortees nañu nii.
Oui.
Na mu waroon jaar procédure bi.
Oui.
Jaaru fa.
Jub jubal jubanti amul.
Njortees nañu ni gré à gré la, yaa ma neex kaay ma jox la ko contrat bi. Lii la.
Kese.
Le ministre de l'hydraulique ne ko boo bëggee loolee demal FONSIS. Dinaa ci ñëwaat parce que am na leneen lu ma ko tontu.
Xam nga marché bi dañ ko jox chinois yi.
Waaw.
Te am nag daa bëgg a xam nag gré à gré.
Ni nu ko defee.
Oui.
Possible gré à gré.
Oui. Bien sûr.
Question bi seen ku xam Birahim Seck kay xam na ne boo fa dëgg.
Bien sûr.
Loolu moom question am la. Birahim Seck loolu question wam la. Bu doon Mambé moo ko posé sax, bu ko neexee nga ne daa am looy seet. Mais Birahim Seck mu la posé question bii, dafa ko war a posé. Sàmm sa kàddu. Nee nañu wax fa dëgg neex yàlla, boo leen joxee Assemblée nationale majorité, réforme yoo leen xalaatul woon ne am nañ sañ-sañ yu def ko, nañ ko def.
Ah. Xool de ko bala ngaa lakkale de.
Xoddeeku.
Bala ngaa lakkale.
Très bien.
7 weer de liñ ci gis yëpp.
Doy na waar. Ñoom ci boppam waa Sàmm Sa Kàddu, comme sàmm nañu seen kàddu ba fii.
Nee boo leen yóbbu Assemblée nationale, dinañ sàmm suñu kàddu, la ñu waxoon ak yéen dinañ ko def. Bokk na ca ay réformes audacieuses dinañ ko def. Amadou Ba mi ngi ci combat bi. Amadou Ba propose des travaux pratiques à Ousmane Sonko. Bu dee waxtaan rek nga bëgg, dialogue, toog maax yow, confrontation bu mu nekk yaa def, yaa sàcc, di ma tuumalante, maanaam teesante, déedéet. Na nekk loo xam ne askan wi dañ ciy gis seen bopp.
Diversion rejetée.
Ah, dàq nga boobu.
Non, diversion rejetée.
Très bien, waaw. Nee na ko.
Débat boobu fi ñuy waxtaanee ñoom ñaar weesu nañ ko.
Weesu nañ ko.
Ousmane Sonko daf ko jiiñ lu garaaw. Tribunal lañ koy lijjante.
Merci.
Ak corps de contrôle yi, waaw.
Ay débat, débat, débat. Yow yaay ilimaanu jëwriñ. Moom moo nekkoon ilimaanu jëwriñ.
Jeex na.
Yéen ñaar ñëpp yéen a ngi ci réew mi.
Waaw kay.
Kenn génnewul réew mi.
Waaw kay.
Waxtu mu ne teew nuy nataal nag.
Déedéet.
Du am nañ justice.
Waaw.
Ay corps de contrôle.
Jeex na.
Lu ñuy xaar ñun, yoonu askan wi nekk.
Voilà.
Askan wi lu ñu bëgg mooy mu leer.
Jeex na.
Xam ngeen fi ngeen koy lijjantile. Waaye du ay débat.
Ñoom ñoomu neen la.
Kase.
Ñoomu neen la.
Merci. 28 morts la ñu wax. 30 personnes dans un état critique au large de la Mauritanie. 217 migrants secourus par la marine au large de Joal. En tout cas dee yi bari na de. Géej gaa ngi continuer di rey ba léegi. Géej gi mi ngi continuer di rey ba léegi. Xam nga nag lu ñu ciy xaar. Walf Quotidien daal di dikk. Dette insoutenable, maanaam bor bu nga xam ne Sénégal da koo enu ba antanu ko. Subvention yu wàññeeku. Ay recettes fiscales ak ay douanières. Daanaka nag sàmm sa kàddu ne lii nii, lii ñu gis nii muy raam di ñëw, dana tardé, dana saf sàpp ci askanu Sénégal bu ñu ko bàyyee mu dem. Dana saf sàpp. Mi ngi ni Barthélémy Dias, Pape Djibril Fall ngi Thierno nee nañu dana saf sàpp lii nii. Nguur gi fi nekk nañuy doxalee nii. Ak lii yëpp ñu tàmbali ko nemmeeku. Buñ si jógul dana saf sàpp de. Dana saf sàpp. Le public ne dana saf sàpp kay, ndax nag dañ fa gis nguur goo xam ne nii daanaka dañuy doxalee lépp lu baax ñoom la. Sanction yi, convocation yi, plainte yi pour ñeneen ñi la. Mi ngi yéen kay bi daal na siy dikk, ndax nag mënuñoo gis ay mbir di am, ay convoi yi ñuy attaqué, ay nu mu tudd, permanence yi ñuy attaqué, mais ñu tànn si yeneen neex.
Oui.
Dek ay sanctions yii jiitu ñu jël ko teg ne benn Abbas Fall, gannaaw ba mu yëkkatee wax ay militants ut leen ay jaasi, kuy ñëw na nga andi jaasi, paaka lu mu ci manti doon, ngànnaayu leen. Terew moom mu continuer di dox ay doxam nii comme si ce n'est rien fait.
Waaw.
Li ndaw si di wax. Dara fekk ko ci.
Dara fekk ko ci.
Ñu gis vidéo waajaa nga yor machette ci loxo bi. Beneen loxo ba mu yor sa pistolet.
Oui.
Muy doxal. Te ba fii déggu mën a arrêté nañ ko.
Oui.
Léegi nag moo tax public yi yéen a kay laaj.
Mais xanaa sañuñ ko bàyyi mu jàll. Damaa defee dañuy xaar rek. Xanaa sañuñ ko.
La la ñuy xaar?
Non, ministre de la justice newoon na ñu ngi ubbi enquête ci affaire Abbas Fall bi.
Waaw.
Bon, lii tamit, parce que lii dafa am lu presse bi waxut. Ba li ma dégg Abdou Mbow waxu Simon ak li ñuy wax ni bokkul de. Abdou Mbow nee na ñoom seen cortège ñoo foncé ci meetingu Fanta Sall bu Koungheul.
Waaw, dégg naa version.
Waaw, voilà, version boobu tam dañ ko occulté.
Version boobu tam dégg naa ko.
Te xel yenuwul kii, am na lu yenuwul maanaa.
Mais ki yor jaasi paak si ñoom la.
Non, loolu laa Cortège du premier ministre ki yore doole état.
bokk ci cortège.
Góob ma ne ay nit war nañ mën rek ñeme am fitu di leen songu.
song ko du yomb nag.
Mën a jël beneen yoon.
Waaw kay.
Bañ a fekk ñee.
Waaw.
C'est cortège bu ñu toll sax, est-ce que song ko dina yomb?
Mais jaas yi moom ak fetal yi mënuñ ko bàyyi mu jàll par perte et profit. Defe naa xanaa dafa am lu ñuy xaar rek.
La la ñuy xaarati, Thierno?
Ah.
La la ñuy xaarati?
Ah, le ministre de l'intérieur, le Moo ma jaaxal, image li ne fànk kenn du ko jeex.
Image yaa ngi nii, lu ne fànk kenn du ko jeex.
Non, damaa defe ne ku doon général Tine jiite woon gendarmerie bi.
Waaw.
Xam lu nekk ci violence, gën ñu ko xam fuuf. Ak ministre de la justice. Nu mu tuddati kii, Diagne.
Waaw.
Ak taarix bu wéy bu rafet bu mu bàyyi woon Sénégal.
Mabouba. Waaw.
Ma defe ne rek xanaa lii moom war nañ ko mën a bàyyi mu jàll.
Ah waaw.
Ak woote bu président de la république jiitu ko di woote dal ak jàmm ci réew mi.
Waaw.
Aljuma rek.
Xanaa lii rek war loolu rek war naa mën a tax.
Lii Damaa defee Jomaay tukki moo newul ci dëkk bu ñëwee mu leer.
Jomaay bu tukkee.
Moo tukki woon, bu ñëwee mu leer.
Kon moom bu demee daal lépp day tàkk, bu ñëwee lépp.
Ah.
Jërëjëf Fatou Wade, nee na yéen rek laay topp. Jërëjëf Fatou Wade. Mi ngi ñuy xaar ay sanctions ci loolee. Ñu gis ne kon commissaire central bu Kaffrine, commissaire urbain bu Koungheul dañ leen relever pour faute lourde. Lan mooy faute ba? Xamaguñu. Waaye léegi point d'interrogation moo di andi ñi song kon nag siège yu Taxawu Sénégal, xanaa foofu sanction du am. Yéenekaay bi daal moom moo samp laaj boobu. L'info yéenekaay ñëwaat na ci Cheikh Tidiane Dièye ak Birahim Seck. Gannaaw ñaari cheikh yi, Cheikh ubbiwaat na beneen front. Jàkkaarloo ci kii nga xam ne moom mooy Birahim Seck. Nee na ko Bu fekkee votre souci de transparence est compréhensible, mais il semble que vous soyez plus enclin à alimenter la suspicion qu'à rechercher les faits.
Oui.
Nee na dafa mel ni yow moom Cheikh Tidiane Dièye mooy wax loolu Birahim Seck. Nee na ko mën nañ comprendre ne transparence nga bëgg. Waaye à chaque fois dañu gis ne da ngay dugg ci ay détails yu nga xam ne amul benn njariñ.
Dëgg la.
Mi ngi si votre seule motivation est cette volonté de transparence, je vous encourage à vous rapprocher du FONSIS pour mieux comprendre les processus en place. Hélas, il semble que nous avons perdu de vue votre pertinence patriotique qui faisait jadis votre élégance intellectuelle. Ba tey moo koy xas de. Cheikh Tidiane Dièye, waaye benn question rek jar na lii yëpp.
Jaru ko de.
Ah.
Jaru ko de.
Dama bëgg ngeen leeral dossier bi nu mu demee. Mu xola mu tagg ko lii yëpp, waxal ko ay baax baaxam yëpp. Birahim Seck ne ko: j'ai lu un communiqué de votre cellule de communication qui n'a pas répondu à ma question, qui pourtant très simple. Laaj bu simple. S'agit-il d'un gré à gré ou d'un appel d'offres? Pas besoin d'être aussi nerveux. Nekk damaa laaj rek. Am laajte léegi daa ay ci réew mi.
Kese li mu ko laaj yomb na de.
Yomb na di.
Jarul dem cëng ak ngaay.
Kii kay yoxuma laaj ci ndax ngaay boole ci beneen dëkk. Est-ce que laalul beneen dëkk?
Kulikoro, Kulikoro.
Yegg na ba Kulikoro.
Kulikoro ak Nungusin.
Ak Nungusin. Kii kay laal na fépp. Def na le tour du pays. Doo ko tontu.
Waaw.
Ah Biraye kii kon Cheikh Tidiane Dièye tamit. Ah Yàlla baax na. Mi ngi noo ko wax rejeté. Débat à distance.
Waay, débat oui.
Rejeté. Fa ngeen ko war a lijjantee xam-xama ngeen ko. Jigéen ñi ak élection législative yi mi ngi mu mel ni kon ay soxna la ñu ci gis nii yoo xam ne ñu ngi fëgg seen dënn di teg parce que ne wàcc wutali Assemblée nationale. Anta Babacar Ngom, Linguère Promax ma nga ca yéen kaay yaa ngi nii, Thérèse Faye, Maïmouna Bousso, Oulimata Baro, Rokhaya Camara, Aïssata Tall Sall, Ndeye Saly Diop Dieng. En tout cas ñu bëri xàmmee nañ leen ci yéen kaay bi daal dina ci dikk ci jigéen ñi ak li nga xam ne moom moo di.
Mais li ñuy def la dafa mel ni benn jigéen nekkul tête de liste de.
Waaw, amul benn tête de liste.
Waaw.
Jigéen ñi gisuma fu ñu nekkee tête de liste nationale.
Amul de.
Gisuma ko de, gisuma ko de. Mi ngi lii nga xam ne maçon yi, entrepreneur yi, jaaykatu ndékki yi ci chantier yi, ñoom ñëpp doon nañ ko ñaawlu, jàmbat ko. 3 mois yi nga xam ne dañ ko toog ñu arrêté mboolem chantier yi. Mi ngi ci yenn bërëb yi daanaka 3 mois yi jeex na. Xanaa kon gaañu mën nañ delluwaat ci chantier ya. Les Échos yéen a kaay tuddee un drame social pendant 3 mois. Cimentier, géomètre, maçon, carreleur, peintre, ñoom ñëpp ak torox tàng la ñu ko dundee.
Même maire jaay gerte caaf ci ak jaay ndox, ñiy jaay ndox.
Maire jaay gerte jaay Xool affaire yi dëgër këng fii réew mi toll nii, lépp wow koŋ si ñoom. 3 mois xanaa dommage intérêt.
Waaye léegi ana rapport ba léegi?
Ah, xëy na nañ ko génn.
Am na maire yoo xam ne nee la seen commune sàccum suuf si dafa tàkkarnaase foofu.
Ah,
Ñoo ne ñeneen dañuy jàppale gars yi.
Mbaa du mooy buruxlu gi.
Waaw, buruxlu, opération buruxlu.
Opération buruxlu gi.
Na leer de, na leer de.
Gaa ñaa ngay daw rek di làq ji, waaye Yàlla baax na, xamuñu kuñ ko séqal. Sàmm sa kàddu descend en flamme. Diomaye et Sonko nee nañ ko la dette sous l'ère Diomaye est de plus de 1100 milliards en 7 mois.
Am na ñu ne 1600.
De 1100 milliards ci 7 mois.
Am na ñu naan 1600 milliards sax.
Surendettement excessif qui a entraîné un service de la dette insoutenable. Le Sénégal doit rembourser 8125 milliards entre 2025 et 2027.
27, waaw.
Dee de. Li ñoo ko war a fay.
Waaw.
Yàlla baax na.
Te boo xoolee pétrole bi ak gaz bi li ñuy générer 576 milliards kese la.
Kese.
Kese ci 3 at yooyu.
Nee nañ possible suppression des subventions sur l'électricité, les hydrocarbures et les denrées de première nécessité. Li ma jaaxal mooy subventions yi teggeeguñ ko te ñun ñoo ngi dund li ñuy dund. Courant yokku. Ndox. Ak lii nga xam ne ñu ngi koy dund dëgg. Léegi bu ñu dindee subvention yi, xanaa fu ñu jëm?
Dina doy waar de, dina doy waar de.
Xanaa mooy uba loxo dar gémmiñ.
Dina doy waar de.
Yàlla baax na nañ.
Subvention yi moom day dañ.
Day tëb.
Non, comme d'accord ñu ak FMI, FMI loolu la bëggoon.
Loolu la bëggoon.
Waaw, loolu la bëggoon.
Point actu. Jean-Baptiste Tine opère des changements dans la police. Le DGPN étoffe son cabinet. Changement bi sa cybersécurité gis nañu ko fa, brigade des mœurs am na fa, division communication yi gis nañ changement ba. Dossier à polémique la ñu ko tuddee diggante Cheikh Tidiane Dièye, ministre de l'hydraulique, ak nag Birahim Seck, Forum civil. Birahim Seck nee na ko: s'agit-il d'un gré à gré ou d'un appel d'offres? Pas besoin d'être aussi nerveux.
En tout cas, laaj boobu dafa mel ni moom moo metti kii di ministre bi Cheikh Tidiane Dièye. Sàmm Sa Kàddu demande des explications au gouvernement. Nee nañ ko nay leer, nay leer ci bor bu sakkan bi nga xam ne ñu ngi ko enu di dem ak moom muy gën di yokku. Nay leer ci dernière estimation du montant de la dette sous l'ère Diomaye, ñu ne ñu ngi ko xayma ci 1100 milliards ci 7 mois. Point actu foofu la génne. Cheikh Tidiane Dièye ak Birahim Seck ba tey mi ngi ci laas yéenekaay, polémique sur le choix des Sino Hydro, noonee la ñu ko tuddee. En tout cas, coow li bari na ci lool nag. Yaa def am defoo lu mu ci manti doon. Birahim Seck question rek la posé, ñu des di xaar tontu lu, waaye nee na ko demal FONSIS, boo fa demee xëj na di nga am réponse bi nga bëgg. Ñu jeexalee Odia, waaye laata ñu jeexalee Odia, en déperdition à Nouakchott, une pirogue débarque avec 28 morts, 217 migrants secourus à Joal. Yàlla baax na, jeeboo ñu moytu de géej gi moom waxagul dernier mot. Vous voilà pris en flagrant délit et de trafic de pièces d'identité. Notre business s'écroule comme un château de cartes d'identité. Wooy jommi am na heure mi ngi gaañi mu ngoog. Odia foofu la génne tey ci defarum carte d'identité yi nga xam ne teguñu ko ci yoon. Su dee soob na borom, rendez-vous bi altine lay doon. Simon Pierre Faye.